Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, Bii mooy waxtaanu 348, muy numéro 348 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñu ngi tolloon ci azkaaru sabaaxi wal masa, ñaani suba yi ak ngoon yi, mooy ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def ci suba gi, di ko def ci ngoon gi. Ñu koy jàngat ngir ñu man koo takkoo, ndax luñ gën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek di gën a am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci ñaan yooyu muy di wax xasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Loolu bu xëyee juróom-ñaari yoon la koy wax, bu ngoonee it mu waxaat ko juróom-ñaari yoon. Loolu tegtal bi mooy Abu Darda radiyallahu anhu dafa wax ne ku wax ci bis bi bu xëyee ak bu gontee xasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim juróom-ñaari yoon, Yàlla dana ko fegal lépp loo xam ne jaaxal na ko ci mbirum àdduna ak mbirum alaxira. Xadis boobu nga xam, asar boobu nga xam ne nag Abu Darda ci boppam moo ko wax, boobu moom wér na, wér na, amul benn jafe-jafe bu ci nekk. Waaye nag dafa am ci ñi riwaaya ñu ko soloo ne yonent bi ñoo moo ko wax, ne Abu Darda dana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Boobu riwaaya nag moo wérul moom, maanaam ñi ko àggale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu wérul, moom moo am problème. Waaye yamale ko ci Abu Darda boobu wér na. Kon dañ ko riwaaya mu doon mawqufan ak marfuan. Bi nga xam ne mawquuf la mooy bi nga xam ne ci ki ko riwaaye ci Abu Darda la ko yamale, ne Abu Darda ci boppam moo ko wax, nga xam ne waxu saxaaba la, boobu wér na. Waaye ki ko àggale nag ne Abu Darda dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boobu moom moo am problème. Waaye buñ xoolee ne lii wér na jóge ci Abu Darda, dañuy daal di ne xadis bii ab xadis lay doon. Ndax lu tax? Xadis yi dafa am marfuun xukman. Marfuun xukman mooy lan? Mooy bi nga xam ne day Saxaaba bi da ko nettali, waaye buñ xoolee lii mu nettali dañuy xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee, munta doon xalaatam. Booba dañ koy daal di jox atteb lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ndax dañuy xam ne ci moom la ko jëlee. Rawatina bu dee saxaaba boo xam ne du jëlee ci israiliyaat yeeg yoo xamuñ ko ci yu mel noonu. Kon fii Abu Darda li mu wax ne ku wax lii bu xëyee ak bu ngoonee juróom-ñaari yoon, Yàlla daf koy fegal lépp lu ko jaaxal ci mbirum àdduna ak alaxira. Loolu munta doon xalaat boo xam ne Abu Darda moo koy xalaat rek di ko wax, parce que ñoom saxaaba yi duñ waxal Yàlla, déedéet. Fu mu jaar am ci kislaay, kislaay li nag benn buntu dong la mën a doon, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko. Kon dañuy daal di gëm ne wax yonent bi la, maam yonent bi moo ko wax loola, Abu Darda dégg ko. Léeg-léeg nag saxaaba yi daanañ dégg dara buñ koy nettali bañ a tudd ne yonent bee ko wax, ndax xañ na nam ko waxee jàppatu ko wala yu mel noonu, muy bañ lu mel noonu di waxe di ko waxee noo xam ne bokkut ak na ko yonent bi waxee wala yu mel noonu. Yooyu yëpp mën naa doon sababu mu jékki-jékki rek wax mbir ma te du ko askane la yonent bi, fekk ca yonent bi la ko dégg. Kon lii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko dégge. Kon sunna la mu bokk ci askaaru sabaax yi wal masaa, ñaani suba yi ak ngoon yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon def. Ñaan gi nag li ci yonent bi digee wala li nga xam ne moo rot ci asar bii nii dafa rëy, moo di ne ku koy def juróom-ñaari yoon boo xëyee ak juróom-ñaari yoon bu ngoonee, Yàlla daf lay fegal lépp lu la jaaxal ci mbirum àdduna ak mbirum àllaaxira. Mooy kon ñaan gi bokk na ci li gën a gaaw ci dindi ay njàqare, lépp li jaaxal nit ki, moo xam gàtt wërsëg la, ay bor la, ay jafe-jafe la digganteem ak soxnaam la, wala ay feebar la, wala munta am doom, wala problème yi muy am yépp, njàng maak liggéey baak ndiki noonu yi koy jaaxal ci mbiru àllaaxira, muy bàmmeelam, mbugali bàmmeel yaak ndiki noonu la koy jaaxal ci àllaaxira, ci mbugalum sawaraak njàqare ya nekk àllaaxira ak yépp. Ndeke ku takkook ñaan gi Yàlla da lay fegal yooyu njàqare yépp. Kon kat ñaan gi daa jara jàng nag bu baax a baax a baax ba man ko. Xasbiyallah, da nga ne Yàlla doy na ma. Xasbiyallah, Yàlla doy na ma. Kooku mooy dangaa doyloo Yàlla ci lépp, mbir yépp Yàlla doy na la ci. Ci ndimbal Yàlla doy na ma ci, ci wërsëgal Yàlla doy na ma ci, ci jaamu Yàlla doy na ma ci, ci yaakaar Yàlla doy na ma ci, ci ragal Yàlla doy na ma ci, ci ñaan Yàlla doy na ma ci, ci wallu Yàlla doy na ma ci, ci muslu Yàlla doy na ma ci. Lépp loo xam ne ci borom bi lañ koy wut rek, loola Yàlla doy na ma ci sëkk. Yàlla dong laa ca yaakaar, Yàlla dong laa ca yaakaar. Xasbi Allah, kaddu la goo xam ne kaddu gu rëy la de, nit ki bu ko waxee engagé na lu rëy. Moo tax ñëwaat na ci alquran, fa qul xasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mu digal yonente bi ne ko na ko wax xasbi Allah, man de Yàlla doy na ma. Feneen fa mu ne wa kafa billahi xasiba. Kon kaddu gi ki koy wax day fekk nag am na engagement bu mu jël. Engagement nag mooy ne Yàlla da koo doy ci lépp, mu fob xol bi ak ci Yàlla ba mu jeex tàkk, keneen duutu ci am dara, keneen doyu ko ci dara, Yàlla dong koy doy. Xasbi Allah. Kon ki koy wax génn na ci bokkaale ba jeexal ci takk takk takk, lépp luy xeetu aju ci nit rek génn na ca. Bu tàllalee ay loxoom di ñaan, xasbi Allah lay wax, Yàlla doy na ma. Kon Yàlla laay ñaan, li may ñaan nii soxlawu ma kenn jox ma ko ku dul borom bi tabaraka wa taala, Yàlla rek laa ci yaakaar. Bu dee ne lu muy ragal la, Yàlla dong laa ci ragal, moom dong laa bëgg mu teggil ma ko, moom dong ma ko mën a teggili. Lu muy wut la, Yàlla dong ma koy mën a jox. Lu mu bëgg mu dàqu la, Yàlla dong ma ko mën a dàqal. Loolu mooy xasbi Allah ak rëy. Nit kii nag bu dee ne jox na boppam Yàlla noonu, Yàlla doy ko lépp, mu ne xasbi Allah.
Kooku génn na ci lépp luy bokkaale, wéetal Yàlla. Mu daal di koy feddaliwaat ne laa ilaha illa hu, Yàlla moomu ma doy day, amul kenn koo xam ne yeyoon na ak jaamu kudul moom, moom rek laay jaamu. Kon Yàlla rek laay jaamu, Yàlla rek doy na ma it, doy na ma sëkk. Samay mbir yépp moom doy na ma ci. Bu may wut wërsëg, bu ma nekkee ci njàqare, lu may bëgg ci moom, moom Yàlla doy na ma sëkk. Yàlla moomu ma doy sëkk nag, alayhi tawakkaltu, ci moom laay wakkiirlu, moom laa bàyyee samay mbir yépp, moo koy doxal. Mooy lii mooy doyloo Yàlla dëgg dëgg doyloo nag, doyloo ko ci gëm-gëm, doyloo ko ci sukkandiku ci moom. Alayhi tawakkaltu. Moo tax borom bi ne wa tawakkal ala al azizi rahim, na ngay wakkiirlu ci Yàlla. Wakkiirlu mooy fop sa xol aj ci borom bi tabaraka wa taala, gëm ne mooy doxal say mbir. Lépp looy dugg nga xam ne borom bi moom moo koy doxal, moo ko mën a amal, moo ko mën a gàntal, nga bàyyee ko sa bopp, dimbali kooku. Wa huwa rabbul arshil azim, te borom bii nga xam ne moom doy na ma sëkk, te amul kenn ko yeyoo jaamu ku dul moom, te ci moom laa wakkiirlu. Borom boobu mooy borom aras mu màgg mi. Ñaan gi li tax muy faj njàqare, di fajal nit ki lépp lu ko jaaxal, lépp luy njàqareem ci àdduna ak alaxira, mooy nit ki dafa doyloo Yàlla, wóolu Yàlla, te Yàlla ku ko doyloo wóolu ko mu fegal la. Yàlla lim gën a soxla ci jaam bi mooy jaam bi wóolu ko, doyloo ko. Bu ko wóoloo doyloo ko rek mu ñëw ak xéewalam. Bu fekkee ne nag doyloowu ko ba di ko booleeg leneen, wala di ko jàpp ne daal Yàlla mënta faji mbiram, wala keneen moo mën a faji mbiram, wala keneen fu mu jaar kooka bokk, bu dul loolu du Yàlla du faji mbiram, Yàlla bàyyi ko kooka. Waaye ki ne Yàlla doy na ma, fop xol bi aj ca Yàlla, wéeru ci Yàlla, ah kooka nag borom bi tabaraka wa taala moom du tas yaakaaru ku wéeru ci moom, du tas yaakaaru ku ko doyloo. Bu ko defee nag borom bi daal di koy xettali, daal di koy dindil la koy jaaxal. Kon ñaan gu yéeme la, goo xam ni gu jara jàng la, jàngal ko njaboot gi, takkoo ko di ko def. Ndax njàqare yi bari na, njàqare yi bari na, njàqare yi àdduna yi rek bari na ci yoo xam ne bu gaaree nit ki daanaka day dem ba xaw a nar a yàq ak dundam. Léegi-léegi nga gis nit koo xam ne feebar da koy gaar, dem ba nar a yàqu dundam ndax aw metit ak ay jafe-jafe yu mu koy indil, dem ba dugal ko sax ci ñàkk ak i bor, ndax mu bëgg a faju te du am lu mu fajoo, ñu di ko bindali ordonnance yoo xam ne du am lu mu ko jënde, mu war a def ay test ak i analyse yoo xam ne du am lu mu ca, dafa cher. Ndeysaan mu dem bay lépp bor yooyu dem bay tegaloo ci kawam, mu doonaat beneen njàqare nag, mu boole njàqarey feebar ak njàqarey bor ak yeneen yi ciy topp yëpp. Nga gis koo xam ne liggéeyam doxatul wala amagul liggéey te yoroon njaboot, dem ba mu yàgg ay bor yu bare bari tege ci kawam, njabootam buñ xëyee di ko xool amagul lum leen jox. Yooyu njàqare rëy na. Ku nekk njàqare la ngay dund. Nga gis jigéen koo xam ne ndeysaan toll na ci waxtu am borom kër te amagu ko, dem ba at yem waroon a am yépp pour am borom kër di wees, ñu naan ma ngay dugg 40 at jëm kaw te amagu ko. Xam nga ne loola njàqare la. Nga gis koo xam ne amagul doom, dundam yépp loolu la ci gën a bëgg ndeysaan te du ko amagul. Yooyu yëpp ay njàqare yu rëy la. Njàqare yooyu nag li muy rëy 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 rëy, kuy takkoo kàddu yii yooyu da koy dindi. Gis nga li mu wax, Nee na Yàlla daf lay fegal lépp lu lay jaaxal ci àdduna ak alaxira. Kon kàddu yu jara jàng la, xam ko, man ko, di ko def. Xasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Te it jamono bi ko nit ki wax booba mi ngi jàng alquranul karim, parce que lii ab xaaj la ci ab aaya. Mi ngi mooy aaya fa in tawallaw fa qul xasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kon jamono bi ko nit ki jàng mi ngi jàngal alquran, di am yoolum kuy jàng alquranul karim. Kon nañ koy waxaat ay yoon pour ku bëgg man ñaan gi. Xasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Xasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Xasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Léegi xam naa ku ko bëgg man te fekk arab bi miinoo ko, danga koy enregistré di ko dégluwaat. Xasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kon mbokk yi, fii la ñuy yamande ko tey ci darsu tey bi. Incha Allah buñ ñëwaatee daal di àggalewaat ci ñaan yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def bu xëyee ak bu ngoonee, ndax ñu roy ko ci. Buñ ko ci dee roy rek, lépp lu yonent bi nekkoon rek ñu nekk ca, bañ a wuuteeg moom ci dara, bu yàggee rek ñu daal di am xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla bu may ñun ñëpp ñu am ak xaritoom. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.